Xam nga parfois da nga gis nit muy dem nii, nga gis que muy jiital ay dof di yóbbu kër dof yi pour faji leen, alors que moom moo gën a dof dof yi, moo gën a kanas dof yi. Moo dal waa ji nii quoi. Gis nga, bëgg politique taxul nga mën a politique.
Naby Vision.
Bëri xaalis taxul nga am xam-xam. Bëri xëdër taxul nga am xel. Sama waa ji, boo ne da ngaa bëgg Sénégal, yow da ngay duul. Boo ne da ngaa bëgg Sénégal, deretu Sénégal mooy daw si yow, da ngay duul. Benn gouvernement bu Sénégal démb dafa génn wax bor bi nga xam si Macky Sall moom la fi leboon avant muy dem. Maanaam dafa jël réew mi caxat caxatee ko ba noppi doo dem yoonam. Lépp soxor moo ko waral que gouvernement échec na, ñi fi ñëw dinaa fexe ba ñoom ñu échec. Te fii Yàlla suñu borom moo fi nekk, ndax boo yi fi nekk nii, Yàlla suñu borom moo leen fi teg, moo leen tànn teg leen fi, ñu nekk ñu dëggu, ñu nekk ñu jub, ñu dëggu, ànd ak ñoom, ñu àndee ak ñoom si fulla ak fayda ak gëm-gëm ak qualité boo xam si da nga ko gis si ñoom. Benn yow, pion bi ñu doon wax naan moom nga nekkoon si jamono Macky Sall, pion bi ñu doon wax noonu pion Macky Sall nga, loolu dëgg la. Puisque tey jii boo taxawee contre lii nga contre nii ne lii nii du dëgg, c'est faux, Ousmane Sonko li muy wax nii yëpp ay nar la. Boo waxee loolu, boo taxawee wax loolu noonu, yow kon yow ak Macky Sall yéen yam. Kon bu ñuy wër doomaraam yi nga xam si dañoo bañ Sénégal, yow si leen la war a boole, si leen la war a boole quoi. Bëgg bañ Sénégal mënul weesu ñu ne Sénégal am na boru plus de 15 000 milliards, yow ngay taxaw naan non non, c'est faux, lii amul, nangam nangam, dafay bëgg politique nii. Oh, gars yi bëri nañ de, mais li tax yow kese nga génn wax di contre, ah, mooy que xamoo benn affaire dafa am. Boo bañee Ousmane Sonko, bul ko wan Sénégal, bañal Ousmane Sonko kese.
Naby Vision.
Gis nga Ousmane Sonko li mu am Yàlla moo ko may. Man fi ma lay yërëmee mooy que da ngay toog di fay sa ay nit ñu lay tàccu, di fay sa ay nit boo waxee ñu ne woo, mais foofu li tax ma lay yërëm foofu noonu mooy que ñi lay tàccu noonu xam nañ ne yow da ngay duul. Man foofu laa lay yërëmee, ñi lay tàccu ak ñi lay yuuxuloo ak ñi naan dañoo ànd ak yow nga fay leen, xam nañ ne yow da ngay duul, mais duñ la sañ wax ne yow bokk si da ngay duul, puisque bii nga leen di jox moo tax. Gënal sa lii nga nekk nii. Bu fekkee ne Sonko ngay roy si politique, mais roy ko si yoon bi mu nekkoon. Bu fekkee da ngaa bëgg a mel ne Sonko, roy ko si ni meloon, dëggu. Bu fekkee ne da ngaa bëgg askan bi am fu nu la teg, wàññil duul yi, puisque duul yi bëri baaxul. Te boo dee wax di fuggee ko mel na ku xam, alors que sa fii ndox sax nekku fi. Bàyyi ni ngay politique nii baaxul de. Olof dafa noonu wàññil sa gàllaaj ñu jam la quoi, mais wàññil say duul pour askanu Sénégal mën a am si yow benn confiance tuuti quoi.
Bougane Gueye Dany, ñun talaguñ la.
Naby Vision.
Instant bu ñu toll nii dañoo nekk di lijjanti ñi nga xam mooy les voleurs de la République. Ñoom la ñuy lijjanti nii quoi. Dégg naa nga saaga ñun ñëpp, suñuy parents ak ñëpp di ñu saaga, waaye ñu ngi ñëw ci yow, dañuy régler ñi ba pare, parce que yow da ngay wan ne da ngaa réew, da ngay wan ne mag mu réew nga. Dinañ la wan ne nag carrément ñun ay xale yu xam lañ ba pare te gën laa réew teg ci. Bàyyi ñu lijjanti les voleurs de la République ba pare. Gars yi, maa leen di gérer patriotiquement. Ça montre que ne carrément gars yi ñoom Macky Sall ak gouvernement am dañoo sàcc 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 ba sàcc xaalis lépp jeex, ñu dem di lebi encore di sàcc. Loolu la ñu def quoi. Avec ça nag léegi yéen journalistes yi doon toog di balballu ci télé bi di wax contre benn nit, yéen gën leen ngeen wax te information yi musu leen ko am parce que investigué wu leen. Yéen a ngi toog seen biir néeg, ñu leen di jox des informations, des fausses informations, di leen ko jox, ngeen ñëw di ko véhiculer ci kanamu askan wi parce que ñu ngi leen di compal. Yéen ak seen i morom chroniqueur, ay fenkat yoo xamante ne sax ay magu jëmmu lañ. Yéen li ngeen leen di wax seen i doom, la ngeen di wax waa koñ ba? Jàpp Sénégal caxat caxatee, def ci lu la neex, lu la saf. Après léegi yéen ngeen taseeg Ousmane Sonko, mu nekk nit ku pieux, nit ku gëm Yàlla, nit koo xam ne alalu ger du ko jege. Ngeen yaakaaroon ne lii ça restera impuni. Yéen a ngi nax seen bopp. Man nag li ma métti mooy militant yi fii toog di rewantaloo ko balballu.
Naby Vision.
Bés bu ñu fi nekkee di wax les forces de l'ordre, ngir Yàlla ak yonent bi, bu leen yëngu, bu leen wax, bàyyi leen ñoom ñoom. Incha Allahu rabbi, yéen mérité wu leen sax naan da ngeen dem taxaw ci kanamu Sénégalais naan législative di laajte ay député. Yéen a ñàkk jom. Xamadi woon ngeen, reewoon ngeen, boole ngeen teg arrogance bu amul fenn ak manque de respect notoire vis-à-vis des Sénégalais. Chaque jour na bu ngeen xëyee seen ministre du budget bi Wala seen ministre de l'économie taxaw ci télé bi, Macky Sall taxaw télé bi di fenn askan wi, di wax lu ko saf, jël police ak gendarmerie ak jug ak ñëpp dóor ko suñu kaw, nañu du ngeen fi waxe, te ngeen yoroon suñu alal boo xam ne tey instant ñu ñoo leen ko nattal pour ngeen defar dëkk bi. APR, Benno Bokk Yaakaar, PS, PDS, yéen est-ce que yéen war ngeen a taxawati ci Sénégalais yi naan da ngeen leen di laaj quoi que ce soit? Man de maa ngi koy dogu, bu yeboo nañ ma jàpp yóbbu, mais barki Seydina Muhammad, billahi wallahi watallahi, képp ku bokk ci ñooñu noonu tey instant dugg suma kër wala ma gis la sama koñ nga naan da ngay mitin wala da ngay def dara, barki alxuraanu karim dootoo ko defati, parce que yéen amu leen jom. Yéen war ngeen a ruus sax jàkkaarloog sénégalais instant mu toll nii. Ma dégg des politiciens déguisés, des soi-disant opposants taxaw naan dañuy jàmmaarloo ak gouvernement actuel bi.
Naby Vision.
Yéen gouvernement actuel bi da ngeen leen a war a dimbale, fekk si leen lu ngeen am ak lu ngeen amul ngeen boole ko, parce que ay milliardaires ngeen, yéen ay milliardaires ngeen, ngeen boole lu ngeen am ak lu ngeen amul, jàppale seen propre askan. Jàppale wu leen Ousmane Sonko de, Bassirou leen jàppale wu leen seen son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye de, population wu Sénégal ngeen di jàppale, parce que ñoom ñoo sonn, ñële sonnuñu, ñële buñ ne bëri jóg protocole leen di topp. Ñun ñoo nekk ci insécurité bi, ñun ñoo nekk ci famine bi, ñun ñooy fay courant, ñun ñooy fay ndox, ñun ñooy fay lépp loo xam ne balaa ñu koo am dañuy ñaq bay bëgg a dee. Ay xale yu ndaw di dem ci gaal gi parce que dëkk bu tar. Loolu yëpp ngeen bëgg ko tegaat ci kaw ci kaw gouvernement actuel bi. Te yéen xam ngeen ne li am yéen yéen a ko def. Te yéen xam ngeen ne yéen tey instant bi toll nii ca la ngeen nekkoon ci ay caaxaan yi képp, ay faux et usage de faux ak ay détournement de deniers publics ci ngeen nekkoon. Ngeen ñu doon nax nag génnee ay chiffres balaa maa dee. Yenn pacifiens yi, ah, yenn patriotes yi nga xam tey ñoom Yàlla may na leen xam-xam, ñuy toog di débattre ak ñooñu noonu, di leen génneel ay chiffres ak ay leneen ak leneen. Te yéen xam ngeen ne lu ngeen wax kenn du ko génnee, parce que presse bi fi nekk ñooñu lañ fi nekk la woon. Ay Amadou Ba ñoom ñëpp a yem, ay Mame Mbaye Niang mi ngeen di wax ak ñoom ñëpp a yem, ay Khalifa Sall ak ñoom ñëpp ci même gaal bi la, parce que PS la, PDS ak APR ñoo jurante seen biir, ñoo yàq dëkk bi.
Naby Vision.
Kon képp ku am lenn looy waxal ak kenn koy waxal, waxal ak ñooñu, jàkkaarloo ak ñooñu. Mais gouvernement actuel bi liñ fi fekk ni instant ñun bu ñu leen dimbalewul, bu ñu leen teg pression, parce que pression bi ñu leen teg noonu tey ci ñun lay répercuté waat. 5 ans yi bu échoué, échoué wul Ousmane Sonko de, parce que Ousmane Sonko dafa ñëw ne dénk leen ma ñu àndandoo ñu liggéey. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne tey instant man maay président, tey instant ni dénk ngeen ma lépp, mais da ngeen di may accompagner pour ñu liggéey. Yéen ngeen taxaw fa di xarab di xaaj, parce que tey instant ni ñee bàyyi nañ fi nguur gu bon, ngeen bëgg ko ñoom ñu hérité nguur gu bon, ngeen bëgg leen ko moomale ñoom. Sénégalais yeewu leen, yeewu leen, ngeen xam ne carrément Sénégal bi pour mu baax ñun ñoo jël suñu propre responsabilité. Te suñu propre responsabilité bu ñu ko waree jël mooy que carrément na sanction yi dal ci kaw gars yi nañ ci ne pat. Képp kuñ gis ne que carrément da ngaa yoroon dañuy publicité, gars yi wooguñ la, ñu teg pression pour gars yi ñu woo leen ñu récupérer xaalis boobu wala ñu noq leen ci kaso bi, parce que ñoom kaso lañ mérité. Boo sàccee benn ganaar wala nga agressé benn, sàcc benn portable, gars yi jàpp la, dóor la violon, yóbbu la camp pénal, tëj la fa ñaata at, nga détourné, nga sàcc ay milliards, ñu ne da ngaa détourné, da ngaa sàcc wee.
Asalaamaaleykum sénégalais yi, maa leen siyaar yéen ñëpp, di leen bëgg, di ñaan sama kàddu gi fekk leen si jàmm. Maa ngi nii di waajal àjjuma ji, di dem di julli ji incha allahu rabbi.
Naby Vision.
Ndax tey jii la yowmal jumaa mubarak. Waaw, sama julli tey jii nag réew mi rek laa ci ñaanal ñu am jàmm. Macky Sall mi ñu teg fitna ba ku nekk mu bëgg laa fayloo 900 000, yàlla na ko Yàlla àtteeg ñun, yàlla na ko Yàlla àtteeg ñun. Macky Sall bor bii mu leb te jaarut trésor public, amul benn garantie boo xamante ne nii gis nañ ko fu mu ko dugal. Yàlla na ko suñu borom àtteeg ñun. Sénégalais yi, képp ku bëgg Macky Sall xamoo li xew, yëgoo li xew, comprendre état lu mu mën di liggéey liggéey liggéey, loolu du information, ndax liggéey tax ñu teg ko fi. Waaye bis bu jalgatee information la, ndax liñ ko jox ci privilège, jox la ay 4x4, jox la ay kër, jox la lépp, ne la liggéeyal, kooku boo jalgatee mooy information, waaye boo liggéey du information, ndax liggéey tax ñu fal la. Kon sénégalais yi, na ngeen ràññee te xàmmee. Te Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii di laaj majorité assemblée moo ko Ousmane Sonko, nañ leen ko jox ba mat sëkk, ndax lépp lu ñu bëgg a dogal ak bépp loi bu ñu bëgg a def, ñu def ko kéem nañ ko bëggee, ndax réew mi mën a jag. Ndax assemblée kat buñ ko pertee mooy jox la bopp rocc ci làmmiñ. Ci ñi dégg ci wolof nag laay waxal. Kon sénégalais yi, nañ leen jox majorité ensemble Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu am 140 députés wala 160 députés, ndax luñ bëgg a dogal mën koo dogal, te ñi lekkoon alalu réew mi ñu mën koo goqi. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Ci barke Borom Touba. Jaa ngeen jëf.
Mbokk, ay population boo xamante ne nangut a jàng, nangut a xam, nangut a xàmmee, nangu la jàpp ne Adduna bi daf ko bokk ak ay nit.
Naby Vision.
Maam Sénégal ay Malien ngi fi, ay Burkinabé ngi fi, ay Français ngi fi, ay Anglais ngi fi, ñoom ñëpp a ngi fi. Te ku ci nekk sam réew gis nañ na muy doxee. Xam ngeen ne Europe la fa nekk, lépp la fa nekk ay nit a ko defar, ay borom xam-xam ko defar. Mais ñun Sénégal ñu jàpp na ñun gëm nañ Yàlla amul problème, Yàlla ñooy borom daal, Yàlla mooy wàcc ñëw defar ñu suñu dëkk yi quoi, moo ñu defar suñu tali yi, moo ñu defar kii. Moo tax niveau bi nga xam ne doomu aadama yi am nañ ko, yow doo comprendre. Parce que tey par exemple Macky Sall plus de 1892 milliards yoo xamante ne jaarul trésor public, kenn xamul fu mu ko jaarale. 600 milliards yu yàggul te 2023 bi la ko jël ne day waajal élection, parce que il faut comme donc élection yi comme jamono yi liggéey du am, ah ñu mën cee fay salaire yi def ci yu nekk nag. 600 milliards kenn fekk fi ñaar dërëm. Léegi ay population jóg commencé jóg, non yéen kay ah da ngeen a tële, yéen kay nangam nangam nangam. Mais maa xalaa ku mën a faral Macky Sall nag, ku mën a faral ab assassin rey ni sàcc kay, loolu lii du dara ci ñoom. Ma le problème du Sénégal nag mooy ñi jubul dañoo juboo, mooy ñi ànd ak Macky Sall ak toute sa bande. Man nag ñëpp laa ci yemale, képp ku ànd ak moom. Parce que Macky Sall pour nga ñëw carnet d'adresse am xam ngeen ko, rey tëj pour rien, benn brassard boo xamante ne takk nga ko ne Sonko laa faral rek ci da la ciy tëj.
Naby Vision.
Kooku moom ku mën a faral moom lu la neex waxal, yow juba jubanti maanaam ak maanaam ak ngor ak diine yow yitteelu la. Donc moo tax may wax ne patriote yi yooyu bu leen ci débat, bu leen ci débat. Ay centaines de milliers de 16 000 milliards de dettes, nit ki am ko ba pare mën a am audace seen leader am ko wala ki ngay supporter indil ko Sénégal, nga mën a toog rek yow jàpp xam nga di justifier wu dugg na fi génn na fi. Te at maa ngi alerté gouvernement bi ñu aller jusqu'au bout, ah parce que mbir yi dafa dese. Fonction publique bi ñaata lañ ci yokk bëgg nañ koo xam. Suñu phosphate bi, suñu ressources minières yi, liñ ciy ñëw di ko vilipender, di ko dilapider, nañ ci ñëw. Yooyu yëpp nañ salaire yi nga xam ne fekkoon nañ leen ay ñii 200 000 ñu yokkale ay 550 000 nangam jëm kaw ak yeneen ak yeneen, yooyu noonu nañ ci ñëw. Mbir yi dafa des de, te il faut mu leer. Ay baadoo la nga ko seqal, il faut mu leer. Mais ñun nag ñoo soxla loolu, parce que il faut tamit Sénégal gi ñu jox ko cër boo xamante ne boo léegi ku ko yor danañu respecté. Xam nga ne Sonko mi respecté nañu de, sonnal nañ ko, jàpp nañ, jàppal nañ ko, def nañ ko lu ne, ñoo ko génne ci guddi bi. Du moom exactement, xëy na moom ñemewuñ ko, mais li tax ñu ragal ko mooy population bi. Ñi nga xam ne ay nit gëm Yàlla lañ, ñu ñi ñoo xamante ne ay jullit pire lañ, ah ay vrai doomu aadama lañ, ñooñu ñoo àndoon ak Sonko. Baara Ndiaye waxoon na leen ko, Sonko ñi mu àndal mënu leen a nax, waaye moom it mënuñoo nax, te bàyyi na ci xel bu baax a baax a baax. Donc li ñun ñoo ko ci encouragé, ñoo ciy jàpp, ñooy suivi bi, ñoom ñoo koy def. Nii la demee, ay amnésique lañ ko seqal, ñoo xam ne dañoo rey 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 def yëfi ñaaw teef ba dara safutu leen. Mooy la paa ba doon wax rek, dégg naa yaa baax ba lu bon safutu ma, mais ñoom dañoo dégg yaa bon ba lu bon safatu leen. Nii la demee. Kon patriote yi ak yéen ñi nga xam ne patriote daal mooy nañ ci yem rek. Patriote noonu mooy ku bëgg sam réew. Élever leen niveau débat bi.
Naby Vision.
Ñu xam ne Sénégal ñun ñoo ko mën a defar, waaye ñoo mën a accompagner gouvernement ba mu tegu ci yoon. Parce que boo nekkee benn population bu amnésique boo xamante ne jéemut a xam dara, jéemut a lijjanti dara, pour moom ab développement am daal ay affaire ñaan lay doon, ay yu kenn xamul. Ñooñu ne leen dindi teg fee te ñu changé esprit yi, yëkkati débat bi, parce que boo amul yenn niveau yi, gouvernement bi moom doo leen accompagner. Waaw, dégg ngeen ministre de la justice très serein, très très non très efficace. Mais ñun lii lañ bëgg. Waaw, yal nañu Yàlla mottali te jàppale Sénégal gii. Waaw, ñu wax na nag waroon nañoo fàttali ne 4000, moins de 4000 milliards la fi Ablaye Wade bàyyi woon, Macky Sall yóbbu ko 16 000 milliards. Bokk na nag sàcc yi mu doon sàcc ak yàq yeeg nangam nangam. Ah, port Ndayane bi nga xam ne ci fondement lay tolloog ay yu kenn xamul. Nit ki moom jël 400 personnes nag moom probablement ñooñu après bu ñu paree fa la ñuy liggéey, di leen fay salaire yi dul jeex. Mooy la waa ji defoon port rek, ay nit bëgg a génn am audace, dañuy dàq ñi, dañuy dàq ñi. Pour ñii ñoo jar a jàpp, ñii ñoo jar jëru sax convocation, ñii ñoo jar enlevé. Waa APR ñoo jar enlevé. Waaw, parce que ñun bu njëkk boo takkee brassard dañuy ñëw di la enlevé. Bëgg naa Sonko, ànduma ak yéen wala boog gis naa ne ñu ñëw jàpp la yóbbu, boo leeg ay nervi yi ñëw yanu takk yóbbu manu militari manu militari. Donc jël ay nit ñoo xam dañoo ëmb, ay nit ku ëmb nga jël ko yóbbu kaso, nit koo dóor ba mu damutoo ay damutoo, ñetti damutoo ba ñeenti damutoo nga yóbbu, jël ay gourné di dóor nit ñi seen deret yi tasaaroo nga jël yóbbu.
Centre sa comme prison. Loolu lañ fi, loolu la ñu lebal ñun. Donc loolu la ñu war a fayeeku. Waaw, loolu muy dëgg. Te ñun bu ñu fayeeku, am nañ raison pour fayeeku, parce que ñii di répété xaalisu réew mi, nañ leen jàpp ñu tëj leen.
Naby Vision.
Wasalaam, Sénégal ca kaw.